Waa kay, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni daayira Muxaddamatul Xidma moo ngi koy taxaw fii ci jumaay ji, di ci feggoo ay kuréel yu am solo. Tey jii nag mu feggewaat ci ak kuréel bu am solo boo xamante ni ñoo bokk liggéey bi, muy liggéey Serigne Touba, muy daayira Nuurullah, waa kër sëñ Babarkay Guèye ca Louga, Kaolack. Mu am solo lool, macha Allah. Sëñ Thierno Mbaye war a wax ci seen kaddu ci délégation bu takku boo xamante ni ginnaaw bi nga xam ne ñëw nañ, xam ne ci lañ bokk, mun a muñ lu bari sax fekk si waxtaan wi. Biñ ci noppee ñu ñëw ndogu yi, ñu won ne saa su ne lu ñu leen di mën a kii sax ñu ne ci lañ bokk, ne gan ñi kii, ndax bëgguñu def seen bopp ay gan. Ñoom ci mbir mi lañ bokk, ci liggéey bi lañ bokk, ñoo moom yëf yi, dañ ñoo fekk si rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di wax rek jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Alhamdulilah rabbil alamina bi nga xamee ne Yàlla boole nañu tey ci liggéey bu tedd bii, ndax dañ ko daan seetaan télé di dégg ñu koy wax, mais am na loo xam ne su nekkee ñoo nga ba teg sa bët, ah yaakaar naa soo demee di nga am loo mën a nettali, ndax mboolem loo xam ne rek ñu ngi koy wane wala ñu koy wax, maanaam weesu na foofa. Ndax tey mbooloo mi fi daje tuwaar fakal la, buuxante amul, dara amul. Ndax bi ñu dégloo waxtaan ba pare yóbbu nañ ñu xool site yëpp. Maa ngi fàttaliku bi may nekk Touba, daanaka fii rek moo nekkoon site bi, yaatul woon ba yegg fële. Ndax def naa fi 5 ans yoo xam ne maa ngi nekkoon fi hôpital jéemul, waaye dama naan déglu waxtaan rek dellu kër ga ñibbi. Waaye tey jii la ma si Yàlla boole, te loolu nag maa ngi koy sante bu baax suñu maam ju baax ji di sëñ Babacar Gueye, nga xam ne ku jekkoon àdduna la, doon liggéey ak ki nga xam ne moo nekk bu Saloum Gadel, si tegtalu sëñ Modou Fall Jamañang, mu bàyyi lépp dem fekk Serigne Touba. Ba mu delsee moom lam ko waxoon rek mooy ëllëg laa soxla, moo taxoon ay mbiram yëpp làqatu. Waaye nag la ñuy wax lan na si maam sët yaa koy feeñal, Yàlla daf ñun ñi nga xam ñoo nekk sët sëtaat yi ñoo topp tànk yooyu ngir feeñal ko. Donc mën na ne kon tey moo ñu baaxee ñu fekkee lii. Waaye liggéey bii de, ah maa ngi wax mboolem koo xam ne bëgg ngaa raw say maas, na nga tàbbal sa ñaq si liggéey bi. Waaw, mboolem koo xam ne bëgg ngaa raw say maas, na nga tàbbal sa ñaq si liggéey bi. Bul xeeb dërëm, la ma doon wax rek naa leen bul xeeb dërëm, bul yóotu junne, kenn ku nekk la nga am joxe ko te Yàlla rek tax. Ndax Cheikh Ba Fall daa wax ne ndigal moom fu mu jibee lam la fekkee rek joxe ko, même su dee juróomu dërëm sax. Ndax tey lu fi waay joxe, maanaam tey suñ lay fay dañ lay fay valeur li nga fi dépensé lépp. Kon foofu moo tax liggéeyu mbooloo am doole. Ñu si soññaat suñu mbokk taalibe yi, ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ak ñoom nekk si daayira bi, ñëpp ñu dugal seen loxo bu baax a baax. Di sàkku nag ñaan, waaw, di sàkku ñaan déwén suñuy ñëw incha Allah dina ñëwee beneen délégation, dina ñëwee beneen doole. Vraiment xol sedd na guy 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 guy. Di sant tamit ki nga xam ne moo nekk trésorier bi, nga xam ne mooy coordonnateur nekk fële Dakar. Xanaa dama koy bàyyi rek mu sànni si ñaari kàddu rek, ndax maanaam moom la ñëpp doon jox kàddu xaalis bi, te bu ñëwee fi dara manqué aussi, am transparence totale. Kon vraiment Serif, ñu ngi lay sant bu baax a baax, dina ñaanal Yàlla, yàlla nga yegg ni yoon si barke borom Touba.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu murid yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Xanaa di sant rek, santaat bu baax Sëriñ Touba, ndax lii du lu tuuti. Ndog yi ñu gis tey ak site yu ñu wan yëpp tey, c'est la première fois ma ñëw fi découvrir. Daaw ñëw nañu, waaye dafa am ay gàllankoor yu ñu daboon rek moo tax ñu ñibbi. Waaye ren moom dañoo ne tey moom foo ñu toog dund ndogu yi, xool li waral ndogu yi yëpp, ngir ñu mën a yokk suñu pasteef ngir déwén ñu waajal. Ndax ñaari ndigal lañu am. Benn ndigal bi mooy bii ndogu yi, beneen ndigal bi mooy waajal màggal gi. Loolu ñaari ndigal yooyu lañu am, te ndigal moom day ànd ak ndimbal. Waaw, ñun nag ci loolu la ñuy fas yéene nekk, ndax liggéeyu sëñ Touba moom ab denc dong la. Waaw, ëllëg nag ngay mën a jëriñu. Waaw, soxlaw ñu daraay àdduna, liggéeyu sëñ Touba rek lañuy am, te moom la ñuy def, te moom moo ñu gënal. Waaw, ndokk nag ba ñu ci dugalee, ndax am na ay jamono yoo xam ne lii yëpp dama koy gis ci télé, waaye kenn xamul. Tey jii nag bu Yàlla dogalee kàttan ci kàttanu sëñ Touba ñi taxaw fii di wax, lépp mooma. Waaw, lépp mooma. Waaye dañuy sant bu baax, di soññ mbokk taalibe yëpp ñu gën a dugal seen loxo ci liggéey bii, mu gën a jëm kanam, mu kawe suñu njort ci darajey Seexul Xaddim. Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci kaddu yi am solo yi. Ku leen dégg day xam ne wax ngeen yéene, wax ngeen cofeel, Wax ngeen xolu murit dëgg bu am yéene joo xamante ni daa fees dell, joo xam ne mën-mën bi sax mën naa am tolluwul ni yéene ji toll. Kon nag Yàlla na sunu borom sottal lépp. Yéene joojee ngeen am loo xamante ni di ngeen ko mën a matli. Xam naa yéene moom kenn mënu koo kii sax, waaye nag ngeen mën koo kii incha allah. Ñu fekkee ko déwén yu bëree bëri incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.